Wéetal nga noo Seex Imaam Jóob, wéetal nga noo. Sa dem gi daal jaaxal na noo, yow lañ xamoon nga dem ba noo. Fu nuy jëleete.
Yéen mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen jéggulu it ci baat bi ndax jàng yi ñu fanaan ci programme yi fan yi yëpp. Waaye nag dañu ne waxambaane gileem bee boo ñemi bitti ndax kenn du ko fat. Moom buñ ci nekkee ci waar wi rek ba daanu ci loolu rek kan war. Waaye nag kàddu yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci xalifa bi jëm ci yéen, nee na mi ngi leen di dalal. Ginnaaw bi mu leen dalalee ba noppi tamit mi ngi leen di jaajëfal ci jàpp gi ngeen jàpp dëkk bi. Ak it ku nekk gis na ci yéen taxawaay bu mat sëkk boo xam ne yéen a ngi koy taxaw ci li ngeen man. Day ñaan kay taxawaay boobu ngeen jàpp ko te yokk ko bu baax a baax, ndax it ku ñëw yéen a ko war a dalal, waaye ku ñëw it yéen a ko war a teeru. Dalal nag daa bàyyiwut dara. Dalal moom restauration ci la bokk, dalal tëdd ci la bokk, dalal jox ndox mu naan ci la bokk, dalal bernde ci façon bernde bu nekk mooy dalal rek. Te sëriñ bi nee na loolu nag na ngeen ko xam ne loolu mi ngi ci seenu loos, ndax yéen a dëkk ci dëkk bi. Te it wax fa dëgg Yàlla lépp loo xamante ni nii ñu ngi koy def ci dëkk bi, yéen da ngeen a war a bokk ña nekk ca kanam di ca soññe te jiitu ci. Nee na loolu nag boo gisee kàddu yooyu mu di leen ko sant di leen ko wax, dafa fekk ni da ngeen di ak njabootu boppam, ndax njaboot bari na lool, waaye dafa am njaboot boo xam ne day sa njabootu bopp. Te yéen ñii da ngeen a bokk ci ñoom. Moo tax sëriñ bi daal mi ngi wax ni na ngeen gën a góorgóorlu bu baax. Gis na it seen njàmbaar gi ngeen di def ci gàmmu gi ak budul gàmmu gi itam, wax dëgg Yàlla, ndax man mi damay dugg léeg-léeg ci seen site yi di ci xool, mel ni Iba Sarr ci télévision boobu mooy wax SGA TV, dama ciy dugg di ci xool muy def Gab ca kanam, di ci def ay émission. Loolu lépp ab liggéey la, waaye liggéey bi yooyu yëpp sëriñ bi nee na bi nga xamante ni moo ko ci gën a gënal daal mooy ngeen gën a jàppoo yéen ci seen biir, te xam ni dëkk bi nag seenu dëkk la, te xam ni lépp lu fi waay ñëw di ko fi def yéen dong lay jàppale. Kon nag ginnaaw loolu lépp am na, nee na na ngeen xam ni fi ngeen teg seen tànk foofu la, waaye na ngeen ko gën a yokk bu baax te waxtaan ci seen biir. Mbooloo mi tamit nga xamante ni nii ki ko jiite ak ki ngi mujj ñoom ñëpp benn lañ rek, ndax liggéey bi benn la. Dafa fekk rek loo gis lu nekk dafa am kuy jiitu ca kanam, am trésorier ñu organiser ko, waaye nag dafa fekk ni yéen ñëpp benn ngeen, ndax liggéey bi benn la. Sëriñ bi nee na gis na ni ngeen àndee, gis na tamit bu gàmm gi ñëwee ci guddi gi di ngeen jël ci seen wërsëg, wax fa dëgg Yàlla, defar ay café wala ngeen defar ay meew wala ay ataaya di ko servi ci biir baas bi. Te loolu lépp lu am solo la, ndax dañu ni àll jot na matt, ñu ni ah kay àll rëy na ni moom te amul matt. Kon li ngeen di def tamit aussi nu ngi koy gis, waaye nag lépp lu ngeen def doy, ndax ku fi def yéen la jàppale. Loolu la sëriñ bi di gën a insister, lépp lu ngeen def rek doyul, ndax ku fi def yéen lay jàppale. Kon nag dafa laaj ay moyens, ay jeunes ngeen, ay xale ngeen, na ngeen nekk nit ñoo xam ne da ngeen di am ambition ci li ngeen di def, te xam ni dëkk bi léegi fépp foo mën a dem ambition rek a fay dox. Lii mënee su ko sëñ Saliou nee na loolu lay bañ a dégg. Sëñ Saliou nee na bu ñëpp taxawee ni diw de kenn mënu koo jot, wala diw de la mu def kenn mënu ko, nee na kon dëkk bi du avancé. Nee na dañuy jiima toppandoo kooku ndax ñu raw ñu ko jiimut. Waaw, boo jiimee toppandoo kooku da ngay raw ñu ko jiimut. Kon mbir mi tamit aussi ambition la ak góorgóorlu, ndax dëkk bi foofu la toll, ndax fondation bi mag ñi defar nañ ko ba noppi, li fi nekk nekk na fi ba noppi. Waaye nag dafa am loo xamante ni nii ñi fi ne leen ko dénk. Nit nag buñ la dénkee da nga war a fonk lañ la dénk. Te sëriñ bi ginnaaw bi ñu ko dénkee dëkk bi, yéen ñii tamit da leen a dénk njabootu dëkk bi fii ñëw ak ñi fi ne. Loolu nag dafa bëgg mu leer bu baax a baax, ñu xam ni tamit Gab ca kanam dafa am lu koy doxal, dëkk bi dafa am lu koy doxal. Loolu nag da ngeen di génn dox ko, wuti ay moyens ba noppi aussi delloowaat ko ci seen dëkk, ndax dëkk bi rek ngeen am, amuleen feneen.
Kon nag kàddu yooyu sëriñ bi dafa waxoon ni nañu ko joxe ci yéen. Fa tubaarkallaahu, di leen sant nag bu baax, di leen tatagal bu baax, di leen dalal bu baax, di leen ñaaxaat rek, di leen xamal ni rek lii lépp ngeen di def de gis na ko moom, teg na ci bëtam, te it lu mu seede la. Kon nag mi ngi leen di sant bu baax ci turu président bi, ñu jàllale ko kàddu yooyu mu jëm ci mbooloo mi ngeen àndal lépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon ngeen tàllal sëriñ bi def.
Ay xale rek ñoo ko seet, muy xale yu yaakaar ne dañoo bëgg seen gox, bëgg koo taaral, bëgg koo jëmmal. Ci loolu nag, ci diggante nit ak nit, fi ma leen di soññee ak Ibrahima mooy yéen ay ndaw ngeen, te nit, réew wala dëkk su bëggee xam nu mu mel rek wala fu mu jëm ëllëg rek, xool ay ndaw. Mooy misaal bi, mooy tegtal bi. Te am na luñ baaxoo Sénégal, baaxoo ko ci dëkk yu bari, mag ñi daanañ ko def, xëy na baax na, waaye man rafetlu ma ko ci diggante taalibe ak sëriñ bi. Ma leen di ñaan, bu leen yaakaar mukk te bu leen def seen xel mukk ne dafa war a am njariñ loo xam ne ni man taalibe bi dama ko war a sàkku, sëriñ bi génn ko ci poosam wala ci dooleem jox ma ko. Sëriñ bi mën na ko de, su ko wàññi dara, waaye nag yéen ñi koy jox, ñi koy jox gënut ci ñoom. Xam ngeen li ma bëgg a wax. Kon ñun nañuy xool luy jóge ci ñun dem ci sëriñ bi. Li ma bëgg a wax lépp, ñu ci bari ñun xam nañ. Bu dara xew, ma ne naa dem ci kër sëriñ bi, ay xéewal a nga fay ñëw, ma jéem caa xéewlu wala jël yóbbu sama kër. Buñ ko def dina neex, waaye gënut, ndax du ñu yokk. Waaye donte benn këriñ la boo xam ne ni dama koy jël for ko ñëw def ko ci kër sëriñ bi, naa ko def. Awma dërëm, awma million, awma milliard, waaye am naa sama ñaq. Ndax nit mën naa dem sax sàcc ay million ñu joxe ko, bu koy joxe njistal mën na caa dugg, waaye ñaq yi nga ñaq amul njistal. Ñëw naa ci kër sëriñ bi, gis naa sax ay perméable yu taxawaal may for di yóbbu. Bu ko xeeb, yaa ngi jariñ sëriñ bi. Waaye bu ñuy xalaat mukk loolu, nañ ko dindi ci suñu xel. Waaye nag fi ma doon tàmbalee rek laay wax, du sëriñ buy wax ak i taalibe, waaye nit ku yaakaar ne nit la jëmale ko ci ay nit, te bëgg leen a laaye biir ci côté boobu. Na ngeen ci góorgóorlu. Gab suñu gab la, ndax man maa ngi seen biir. Su baaxee ñu na, su bonee ñu na. Te ñu ci bari ci yéen dañ nañ ak réer, xëy na jàng nañ. Foofu it ma fi wax ne erreur bu bari ñun dañ koy def, ñun Sénégalais yi. Damay jàng ndax dama war a am liggéey. Déedéet, loolu de. Jàng naa damay liggéey ci li ma jàng, déedéet. Ndaw nga, toll nga ci njàng, jàngal. Li ciy ñëw lépp leneen la lu ci war a topp, waaye du caage ne man li ma jàng rek ci lay liggéey, déedéet. Ndax ñu ci bare bari ci Sénégal, ñu bari ñu yor Sénégal fii, ñu ci bari mënuñoo bind seen tur, te booy lim ci ñuy développé réew mi di nga leen ci boole. Loolu it nañ ko bàyyi. Jàng naa dama war a am liggéey, aw ma liggéey damay toog, déedéet. Man jàng naa, am naa samay diplôme. Nawet jot na, naa dem wut sama liibaru ñebbe, ma dem bay ko. Maa ko moom, donte ab junni la, lew na. Beneen point bi, bu ñu complexé, doomu aadama li koy gën di tardé mooy complexe. Complexe mooy lan? Xeeb sa bopp. Li nga am nga xeeb. Nit du xeeb lu moom. Fu ma man di nekk, France, Italie, Canada, foo man di nekk, foo dëkk, gab laa dëkk. Donte da ngay ñëw sax néeg bi may dëkk, néeg bi may tëdd, bu ma xoolee damay seen asamaan si sax, waaye maa ko moom. Alal kenn nekku ci, maa ko moom, lew na ma. Nit day fonk boppam. Arab yi wax nañ ko, hubbul watan minal iman. Boo bëggee sa dëkk rek, xam nga ngëm Yàlla. Kon nit ki su bañee dëkkam rek gëmatul Yàlla, gëmam day wàññeeku. Ci tënk, kàddu yooyu rek laa yaakaaroon ne xëy na dina mën a doon njariñ ci ñi koy déglu. Mënoon naa ko si jotal. Xëy na yàgg na maa gis ziar bi muy am, waaye jamono mooy tëddee noonu. Tey xëy na Yàlla tey la def ma fekkee ko.
Kàddu yooyu rek laa ne woon sëriñ bi naa ko ci sànni jëmale ko si ñoom. Mënoon na gën a yaatu, mais yeneen ak yeneen yu des yu ñu mën a waxtaane, waaye nag ñu tënk ko ba beneen yoon. Jërëjëf. Léegi nag sëñ Pape nga jotali kàddu sëñ
Waaw, voilà, toftal ci ay kàddu.